Te corruption bi jógeegu fi, jógeegu fi. Corruption nag, jëlee ko fi du noonu. Mooy li mu wax rek moom président, ñu gaaw jublu ci loolu noonu, mooy Assemblée nationale ñu woote loi corruption, woote loi boo xam ne nii, voilà, dafay jëm ci yooyu noonu. Parce que mooy tax réew mi mën a ne, mën a ni cocc, parce que xam nañ ni woote nañ ko, woote nañ ci ab loi. Heure bu loi bi jógee, ñu xam ne woote nañ loi bi ba bu loi bi daanu, corruption moom kat na suñu borom léegi mu jóge fi. Comme président moo mën a dem ba, waaw, président moo mën a dem ba wax lii, kon xamal ne incha allahu rabbi kat na suñu borom réew mi moom dana sérieux. Voilà, parce que corruption moom réew moom nekk du avance, du dem, du avancé. Te moom sentir ne na corruption bi jógeegul ci réew mi. Waaw, jógeegul ci réew mi. Point boobu moom point bu ma soxal la, wax dëgg Yàlla, dañ ko fee war a jëlee. Baaxul ci am réew, du avancé. Réew mi munoo wax a wax ba réew mi dem. Moom corruption baaxul. Voilà, kon ngeen baal ma. Voilà, kon ba tey journaliste yi ak Bassirou Diomaye Faye, ku posé question rek mu tontu la ci question boobu noonu, mu jox keneen. Voilà, dafa am yenn sénégalais yoo xam dañ doon wax naan waa ana journaliste yeneen yi nga xam ne voilà ñoo nekk ca boor bee, xam naa ne journaliste Sen TV la ñuy wax wala journaliste TFM yi. Mais bu leen fàtte ne bu yàggul rek daloon na ay journaliste, benn journaliste TFM bokkoon na ci de, waa leen ko fàtte, bokkoon na ci de. Waaye mbir mi du loolu, mbir mi mooy chaque jour man daan naa ko wax, nee naa leen dee leen bëgg seeni réew, bëgg leen seen réew, kenn ku ci nekk fa nga nekk, fa nga féete, bëggal sa am réew. Ndax yu mel nii moo tax, ndax bu leen yaakaar ne maanaam gis nga président yii nii ak ministre yi ak député yi ak DC yi, xam nañ lépp lu xew ci Sénégal, dañ leen koy tegal nii mu mel ne seetu ci ñoom. Voilà, kon toog rek créer sa ay plateau di wax wax yoo xam dajale fa ay nit yu mel nii, bu amee dañ lay boycotté, bul sonn, président da lay boycotté, parce que journalisme du métier mu yomb, nekkul métier moo xam ne nii rek da ngay tëb rek nii rek, waaw, voilà, def say chronique ba saw yaram tàng, wala nit ñi xam la nii rek ñu ne voilà, aca waajaa ngi nii moom bu président di woote war naa bokk ci ñiy dem. Moo tax télé bi ñuy wax télé dofi, dégg nañ leen ñuy kaas, da ngeen kaas ku leen di woo yéen fi ne buñ laajoon yéen ci seen journaliste kan mooy dem, kan moo ciy dem foofu, kan ngeen fay génne mu dem mën a poser ay questions yu mel ni midi. Gën leen a defarluwaat te xam ni am réew kenn du ko caaxaane. Seen yi ngeen nekk nii mel ni ay youtubeur, génn leen ci, ngeen baal ma, loolu sénégalais yee ko wax, ah voilà, nee naan télé dof yii dañoo jàpp ne moonam ñoom fi mu toll yegg nañ ci yegguwaay ba. Dal leen, adduna bi dafa changé te réew mi dafa changé, ay boromi xam-xam lañ ko jox. Dem leen ngeen wuti ji ay xam-xam, surtout nag journaliste bu ngeen bëggee am lu ngeen teg ci table jii di poser ay questions yu leer nañ, sénégalais yi mën cee ànd kontaan ci. Bu ko defee borom xam-xam bi ñëw répondre, mu nekk xam-xam ci kaw xam-xam, ñu liggéey Sénégal, ñu dem suñu yoon. Waaye toog fee di wax lu la neex, dajale say nit ak kenn xamul, jàpp ne maanaam moom bu président woote da ngaa war a am ñoo xam ne laa war a représenter foofu say journaliste. Déedéet, Sénégal doxeetul noonu de. Moo tax génn leen ci Sénégal, ñoo ko bokk, dañoo war a bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Bu dee ci réseaux sociaux yi sax amul problème, voilà, nga ni fii réseaux sociaux la, YouTube yi, mais ay nit ñoo xam ne am nañ seen organe de presse, am seeni matériel, ah, am seen màkkaan, ah, am seen lépp, ñu war a dem wuti ji ay borom xam-xam ñu qualifié ci mbir mi, ñu teg leen fa. Ñu jëlee ay nit yoo xam ne kenn xamul fu ñu jóge, lu leen neex la ñuy wax ci réew mi. Mais sama waay, loolu day jeex. Man waxoon naa leen ko, nee naa leen des na ci kanam tuuti. Gis ngeen yéen ñii naan da ngeen a jéem a salteel ak a yàqal, yàq ngeen ko de, ndax yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla du baax. Voilà, yéen a ciy sonne rek. Sénégalais yi dañoo denc ci yéen. Bu fekkoon sax dañ leen a naroon, dañ leen di boycotté yéen, kenn du déglu seen question. Mais alhamdulilah, sant Yàlla ba yéen ñaari télé yi nga xam dañ leen a boycotté fi mu toll nii bokku leen ca. Loolu sénégalais yi ci boppam ñoo ci kontaan, dañ cee kontaan. Sénégalais yi defuñu, danañ xeex ba egsi fii, ñu bëgg procès bi dem, ñu defar Sénégal.
Ay nit toog fee yor seen télé ak seen lu leen neex la ñuy wax. Sénégal ñoo ko bokk. Loolu sénégalais yoo ko wax. Génn leen ci loolu noonu. Bokk ci ñiy doxal réew mi. Voilà. Voilà, kon loolu tamit dama ko ci doon dugal ndax sénégalais yi ci boppam loolu gis nañ ci seen bopp. Voilà, kontaan nañ ci ba nu gisut waa boor bee seeni journaliste bokk ca. Mais nag bu leen fàtte ne nag amoon na fi boo xam ne ni moom waa boor bee TFM seen benn journaliste bokkoon na ci ñi doon dajee président. Loolu bu leen ko fàtte. Voilà, mais daal xam naa ne daal defaruwaat leen tax xam ne réew mi ñoo ko bokk. Dañoo war a bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo di dóorandoo. Kenn ku ci nekk war ngaa mën a indi la nga am. Voilà, ndax ci réew mi nga bokk. Waaye nekk fii di sànni xeer di wax loo xam ne ko su dul noonu, loolu day jeex fii ci Sénégal. Bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamul. Voilà, bindal nit ku lu la neex, ndax ay loi yu baree ngi ñëw yoo xam ne loolu yëpp bis buñ ko wootee ci biir Assemblée nationale bi dafay jeex, te loolu dina ñëw incha Allah rabbi. Toog rek wax lu la neex, def la la neex, def la la saf te dara du la ci fekk. Voilà, ak tamit nga doonu milliardaire def lu ne weng, jàpp ne maanaam loolu moom kenn du la ci tëj, jeex na ci Sénégal. Dégg ngeen ko ci biir ay kàddoom. Bassirou Diomaye Faye rek ñii nee naa leen dem leen ngeen wuti ji xam-xam, ñi xam-xame leen fii jëlee de. Voilà, kon loolu dañ ko ci doon jàmbaas. Voilà. Beneen bi ci des tamit moo di dégg ngeen ko ni mu ko waxee, maanaam ay poste, benn poste foo xam ne ni benn poste foo xam ni tey maanaam juróomi nit moo ko war a occupé, benn poste boo xam juróomi nit ñoo fa war di liggéeyee, ñuy jël 50 personnes teg fa, loolu xam nga day jeex waay. Voilà, aéroport boo xam am na ci ay avion yoo xam dafa gaare, ah mënuñu fa xam dépendegul demul. Voilà, léegi ñu bëgg a jël ay nit jal ca biir aéroport ba. Aywa, loolu ban sens la am? Moo tax jubbante rek, jub jubal. Voilà, loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax a baax. Moo tax benn poste benn nit rek doy na ci wala ñaari nit, jeex na. Waaye jël àdduna ni teg fa, loolu dara du alors aywa réew mi du. Beneen bi ci des tamit moo di maa ngi ñëw nag ci feetu indépendance baag ya ma fa gis ak culture yaag ya ci ajo yooyu noonu, maa ngi ciy ñëw. Voilà, beneen bi ci des tamit moo di moom Bassirou Diomaye Faye li mu wax ci Macky Sall, jox la avion, jox la lépp, ne la demal. Ndeke yow dem nga, waaye yaa ngi ci yeneen, yaa ngi ci suuf. Loolu xam nga président xam na ko. Macky Sall te nga noppalu te xam ne nguurug àdduna moom kàttanu suñ borom, kàttanu suñ borom, nguurug àdduna jeex na ci yow, amut, dootoo ko doon. Dangay xool ci président yi dalay jàngal nguuru àdduna moom benn yoon nga koy téye, bu jeexee jeex na. Yéen xamu leen suñ borom sax yéen. Yàlla benn yoon la lay compal ci àdduna, compal na la, jeex na, jeex na. Voilà, comme yow suturaal na la, daje nga koo xam wax dëgg Yàlla xolam la ca nekkoon yëpp yëlëm na ko, waaye yow looy demee génnal ci réew mi.